ربي بشهر رمضان، شهر الأمان والمنى والفيضان.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñuy séentu gan gu am solo rek, muy weeru koor. Ñu fas yéene si am yóbbal yu ñu leen jox nag, muy suñu yóbbal bu njëkk, jëm rek si ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñu am tawatu dëkkaale, fas yéene woor. Dafa war a doon loo xam ni dañ ko waajaale, maanaam li ñuy wax les maladies chroniques, rawatina nag li nga xamante ni nii mooy diabète, wala ñi nga xam ni dañuy dund problème mu tension buy yéeg, wala ñi nga xam ni dañu am problème mu xol, wala ñi nga xam ni dañu am problème mu doyo di roño, ak bu mu si mën a doon rek, dafay baax nga dem seeti sa docteur bu koor gi desetee weer ak genn wàll jàpp weer, mu xoolal la sa yaram, xoolal la ndax di nga mën a woor wala doo mën a woor. Loolu lu si am solo la. Si ñooñu tey nag naa si jippi ñenn ñu gën leen xam rek si ñi nga xam ne dañuy dund wàllu suukar, muy jabet, ñu xam ndax des nañu mën a woor wala déet. Loolu nag dafa am kuréel gu mag bu nekk si àdduna bi ñu koy wax Daar Diabète and Ramadan. At mu jot rek dina am ay saytu yoo xam ne dina ko def, am ay digle yoo xam ni dina ko génne ngir ñu gunge ko ñi nga xamante ni dañuy dund wàllu jabet. Loolu moo waral nag consultation pré ramadan boobu am solo, maanaam dem seeti sa docteur ginnaaw bu koor gi desetee weer ak genn wàll jàpp weer. Bu boobaa docteur bi dina la xoolal sa jabet, xoolal la sa yaram, wax la ndax di nga mën a woor wala doo mën a woor. Bu boobaa nag nga topp digal yi nga xamante ni sa docteur dina la ko defal, ndax bu fekkee tey docteur bi ñëw nga mu natt, dafa am si fu mu koy teg, ndax dafa am lu ñuy wax stratification des risques, maanaam xool ndax yow woor gi mën na la yóbbu si ay gàllankoor wala déet. Bu boobaa nag bu ko nattee, ñetti niveau risque la mën a génne, wante natt boobu nag daa am si yu muy aju, maanaam dana xool sa kooru daaw noo ko dunde, ndax jiitu na sa feebar wala déet, ndax si feebar bi daan nga si woor daaw wala déet. Dana xoolit sa suukar si 3 weer yi nan la def. Dana xoolit maanaam ndax sa suukar day faral di wàcc ba ëpp. Dana xoolit ndax sa suukar day faral di yéeg ba ëpp. Loolu dina ko natt si 3 weer, natt ko si 6 weer, natt ko sax ba si at, xool fan la toll. Wante it dina xool ndax amoo benn jafeñ-jafeñu wér-gu-yaram, lu mel ni ay complications yoo xam ni yaa ngi dundaale ak moom. Wante it dina xool ndax mag nga, mag moo xamante ni nii da ngaa néew kàttan, yooyu yëpp dina ko xool. Dina xool it ndax jabet bi am na yeneen xeetu tawat yu si laxasu wala déet. Wante it dina xool boo dee jigéen ndax da nga war na lor wala déet, ak yeneen ak yeneen. Yooyu dama ko jukki rek si nga xamante ni ñoom dinañ ko xool bu ñuy natt ngir xam ndax yow di nga attan koor gi wala déet. Bu boobaa nag ñetti niveau la ñu mën a trouver. Niveau bu njëkk bi moom la ñuy wax risque faible. Bu ñu xoolee li ñu saytu yëpp, gis ni yow da nga nekk ci risque faible, dina wane ni kat yow di nga mën a woor comme ni nga ko doon defee ci at yële passé, te amaana doo ci amee benn loraange, maanaam benn jafeñ-jafeñ. Bu fekkee nag dafa xool gis ni yaa ngi ci risque moyen, bu boobaa it di nga mën a woor, wante ci kaw nga sàmmonte ak recommandation médicale yi, maanaam moom ci boppam dina am ay digal yoo xamante ni dina la ko tegal pour nga mën ko topp bu fekkee di nga bëgg a woor. Si digal yooyu rek, si misaal mën naa si natt benn, bokk na si dina la wutloo appareil booy xoolee sa suukar. Naam, appareil boobu ñëpp la war, bépp diabétique boo xam da nga fas yéene woor rek war nga yor appareil di xam sa suukar fu mu toll. Bu boobaa nag dina la ko digal nga koy xool lu mu gàtt gàtt ñetti yoon jàpp ñeenti yoon, maanaam boo yeewoo, ginnaaw tisbaar ak ginnaaw tàkkusaan, maanaam ay côté 18 heures. Bu ko defee nga xam sa suukar fan la toll. Bu boobaa it dina am yeneen digtal yoo xamante ni dina ko si teg, yaatu na pour nga xam nan ngay dundee ak koor gi te du la indil benn loraange. Wante ñi nga xam ne nag Yàlla dafa def ñu nekk si risque élevé, maanaam ñi nga xam ne daal koor gi gënul si ñoom, daf leen koy déconseiller carrément, xamal leen ni koor gi gënul si ñoom. Bu boobaa nag ñoom it ñu bañ ko forcer rek, xam ni koor gënul si ñoom. Docteur bi nag du la imposer ne la force doo woor, wante dina la xamal ni gënul si yow, danger la si yow, xamal la li si nekk lépp ngir nga moytu ko. Bu boobaa nag nga sàmmonte ak loolu. Wante boo namee def leneen, li gën mooy nga waxtaan si ak sa docteur, nga bañ si weet, mu gunge la si, ndax weeru koor day weer boo xamante ni nii ay ngëneel kese la si wàllu wér-gu yaram. Nit bu si duggee amaana Respecté lim si war a respecté lépp, sàmmonteeg moom, Yàlla mën na koo suturaal, buy génn si koor gi da siy génn ak wér. Wante bu fekkee li la docteur di digal sàmmonte woo ak moom, amaana mën nga si jëlee ay loraange, maanaam ay jafeñ-jafeñ. Kon daal woor moo ngi ñëw, ñoo ngi koy waajal, na kenn ku si nekk bàyyi xel loolu. Rawatina nag garab yi nga xam ni dañ koy jël, amaana du nanga ko daan jëlee si biir koor gi noonu ngay wéyee di ko continuer di ko jëlee si biir koor gi, maanaam na nga ko doon jëlee avant koor gi du noonu ngay wéyee di ko continuer di ko jëlee si biir koor gi. Kon loolu lépp rek day wane ni consultation boobu lu am solo la, dana tax docteur bi mën a jubbanti garab yi, wax la noo koy jëlee si biir koor gi. Bu koor gi jàllee it, day baaxaat nga demaat seeti sa docteur, mu joyantiwaat garab yi, joxaat la yeneen conseil. Kon lii mooy nuyoo bu rek ñu gàttandoo ko weeru koor gi, ñuy wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
صمد قد أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان.